Bismillahi rahmaani rahim. Ba tey ñu ngi ci garabu Tuuba ci xaaju juróom-ñeenteel bi. Lii lu ñu jiital la. Wéetal Yàlla tabaraka wa taala ñaari xaaj la. Am na bu ñuy wax ci aw làmmiñ, am na bu ñuy xam ci ab xol ci lu dul jàng. Bi ñuy wax ci aw làmmiñ daa matale, bi ñuy xam ci ab xol matalewul. Bi nga xam ni daa matale, ba may tàmbali sama dox laa ko woyoon, màggal ko te jàpp ko. Asanoosi radiallahu taala anhu moo ko wesaroon. Bi nga xam ni matalewul mooy bi may nos fii mu nekk ak njub. Fekkoon naa tànneef ya taalif ci ay téere te ñoom ñépp ñu sell lañu. Mel ni imaamu Xazali radiallahu taala anhu ak boroom maye alkunti radiallahu taala anhu ak xalifa ba Muhammad doomam jooje nga xam ni ab sang la, ak waliyu Yàlla wa kiimaanu Yàlla ka Ibnu Saïd ad-Daymaani ak yeneen sëriñ yu tedd radiallahu taala anhum. Andi naa ci ab téere boo xam ni feeñal na mboo wéetal Yàlla tabaraka wa taala ak fiq te dana saafara. Aw way la woo xam ni dana yéwénal mbirum képp ku gindiku bu ko nangoo, moo xam jeexal ne téere yi wala day tàmbali. Mbooleem lu nit ñi rayoon ci xam-xam bi dekkal naa ko fii te ciy gërëm loo Yàlla tabaraka wa taala mi bind mele mbindeefi melel leen ni ñu mel, ndax mu fay ma ci àjjana akuk dolliku, ma nekk liggéeykat bi gën a yëkkatiku. Képp ku xool téere bi nanga ma ñaanal ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala sama lépp yiw. Maa ngi sàkku képp ku ko xool nga ñaanal ma aw yiw, ndax ñaan daña jariñ kañuy ñaanal. Lu dul ngërëm nag bu leen ma ko ñaanal. Téere bi dama ko way ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala di ci yeesal yoonu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Mu ne ni day jubal képp ku ko yër, moo tax dee leen ko sàkku te ko yër. Aw turam moo di Masalikul Jinaan fi xidmatil mutaharil janaan, yooni àjjana ci liggéeyal kañu laabal ab xol. Lépp lu ci nekk lu wér la, lu sax la, rafet leen ci njort te saxal ko. Mujj gi ma mujje ñëw ba ci maas gi bu mu leen dëdduloo ba ngeen bañ koo màggal, ndax léeg-léeg am ku mujje ñëw sunu boroom wan ko loo xam ni ña ko jiitu woon gisuñu ko. Bu leen jagleel ngëneelu Yàlla tabaraka wa taala ca ñu njëkk ña kepp, kon da ngeen am ngàcca. Bu leen bàyyi sama way wi, ndax Yàlla tabaraka wa taala nangu na ko. Ñuulu yaram teewuta am cër bu rëy. Tedd nga Yàlla saa boroom tabaraka wa taala dikkal na ma ci daraja yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, moom mi sangub ku ko jige ak ku ko sori ci ak mbokk, te moo nuy woman ñun ñëpp. Sunu boroom may na ma ndimbal lool, moom mi ma sori seytaane ak képp ku may iñaane. Ci téere boo xam ni am na njariñ lool te kawe na wépp way ci ay mébét ci ak dëppoo. Téere boo xam ni day maye ay tagg ak i julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka ak ñeneen ci lu dul lor wala ak fakkastal. Day soril képp ñaan ak seytaane ci kàttanu Yàlla tabaraka wa taala mi ma tuyaabaam dikkal te bari lool. Day soril noon yi ba duñ ma jublu ci kàttanu ki may jublu. Aw rajas la woo xam ni day may xam-xam kuy jàng ak kuy jàngale ci fiqh ak tawhid ak tasawuf ci kàttanu Yàlla tabaraka wa taala mi ma fegal lu may ragal ci barkeb yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Gàcceel na wépp way ci ngëneelul Yàlla tabaraka wa taala mi ma may yool yu rëy. Képp ku koy jàng moo lay may lépp loo bëgg ci li dul pexem sunu boroom wala ak jayam, mooy lay teg itam ci ngën gi aw yoon. Maa ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala ci daraja yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama way wi boole ngën gi ay xam-xam.
Maa ngi ko koy ñaan moom mi ma notal samay noon. Maa ngi koy ñaan mu doon luy feg wépp ñaawteef àdduna ak alaxira tey jëmale àjjana. Yàlla na doon luy feg njort yu ñaaw yi ci ngën gi mbóot muy note. Yàlla na doon luy noppal nit ñi ci lori yéefar yi ak saay-saay ak saytaane. Yàlla na doon ndabul xam-xam yu bari yu am njariñ yuy des di jariñ xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Yàlla na doon luy tëj jépp lor tey tijji wépp yiw. Yàlla na doon luy noppal waxambaane yi ak borom bi jaaw yi ci xat-xatloo ci bunt yi. Yàlla na doon texe képp kuy ab murit tey musle ci lori képp ku fetteerlu. Yàlla nay doon mébétum nit ñépp tey feeñal lu làqu woon nit ñi ci ngëneelul ki ma may may bind, may ma itam ab téeréem ci ngëneelam. Yàlla na doon luy saafara képp ku aju ci man ci lépp luy lore. Yàlla na doon mbégum barab yépp tey texe kuy tukki ak ku tukkiwul. Maa ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu tedd mi ci barkeb yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, way wi gàcceel wurusu yaaxuut te doon lu may andil ab dund. Yàlla na gàcceel wurusu marjaan tey xalak képp kuy tooñ di tëje. Yàlla na gàcceel wurusu duru wu ñu nos ci ab taar tey maye tuyaaba ju réy. Yàlla na doon luy wommat ku ko taxoo jëme ko àjjana tey buntub kóolute. Yàlla na doon noflaayu kuy jàng ak kuy jàngale. Yàlla na seral xolub képp ku ko xool tey soril lu yàllay tere. Yàlla na doon ngëneelul Yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ni ku doylu la te doy wëliis ak sóobu. Sunu boroom ci daraje yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nangul ma way wii te def ko mu bokk ci bunti sa xéewal yu mag yi. Defal ma ko mu doon leeru képp kuy jàng ak kuy bind ci mbooleem bërëb yi ñuy bindee ka jànge. Yàlla na doon luy dàq seytaane ak i kuréelam wëliis jublu samay bërëb. Yàlla na doon luy dàq seytaane ba duma jublu du jublu lenn lu ñu ma tànnal te doon buntub xéewal yi. Yàlla na doon luy may képp ku ko am lu muy gërëm ak la muy bëgg. Sunu boroom Yàlla na nga dolli yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama tedd nga te saxal sama teral. Yàlla na nga sant sama mbind mi kem màggu sa jëmm ji, yow mi nga xam ni samay bànneex ci yow ci barkeb yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam. Yow mi nga xam ni lu may bàyyi dama koy bàyyi ngir sa jëmm te duma la bokkaale lenn. May ma ci tey jii sama lépp nekk ci yow ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, te bëril sama lu tuuti. Loolee ma bàyyi ci yow ak yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, may ma lu ko wecci te fagal ma kuy bokkaale. Yow mi nga xam ni yaa tax ma way way wii, santal sama yéene te màggal ko, nangul sama xaraf yi ak tur yi, yow mi moom suuf yi ak asamaan yi ak jaww ji. Defal way wii muy wu tedd te xeeb wurus, yow mi may andil koom akuk dundu. Def ko muy li yéeme ci ab taar te barkeel te kawe ci àdduna ak alaxira. Way wi mi ngi mel ni jigéen ju mësta am boroom kër, ma togg ko jëme ko ci mbooleem jàngukaay yi, muy muri muuraayul xam-xam bu ràpp. Nekk jigéen ju rafet juy jaamu boroom aras te gàcceel wépp way ci ab buntam, day téye xolub képp ko texe. Jigéen juy diri ab yére yu gudd di dox ci kër yi ak wàccukaay yi ànd ak yiw yi. Ki koy denc nag mooy jaamu Yàlla tabaraka wa taala bu nekk ab xaritam, nekk ab soppeem ngir jëmmam. Ak cenam moo di ñaanal ma lu rafet ak àjjana ak ndolleen, ma doon ka gën a yëkkatiku ci ñiy liggéey ya yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka. Yow mi nga xam ni danga jàpp ni ña jiitu képp ñoo am ngëneel, am na bayit woo xam ni kenn moo ko waxoon ca ña jiitu.
Nee na tabu wicc wiccal mën naa jiitu, waaye ngëneel la ca waame la nekk, nekkul ca wicc wiccal ga. Loolu ba tey mu ngi ci xatu 64 ci diwaanu Ilhamu Salaam, wallahu alam. Sëriñ bi xaadaloo laaw maxtaar loo bi mu musloo ci seytaane tudd turu Yàlla tabaraka wa taala, lii la wax: man mi jaamub Yàlla tabaraka wa taala tey liggéeya yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama, maay wax ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla na ma Yàlla tabaraka wa taala teddal. Maa ngi tàmbali ci turu Yàlla tabaraka wa taala, moom mi amul moroom, tey may xéewali ci àdduna ak fanu jëm, te may ma kóolute. Musal na ma ci seytaane ci bépp jataay ak ci samay réew. Sunu boroom mi dimbulee teddal na ma ba seytaane ak i lorom duñu jëm ci man. Sunu boroom nangul na ma ci lu dul tawat, ba tax na coona ak i noon duñu jëm ci man. Maa ngi sant Yàlla tabaraka wa taala boroom màgg gi ak teral gi, sant gu dul dog. Maa ngi ñaanal tedd nga ak wóolu yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi sallama, moom mi nga xam ni samay wax ci moom la jëm. Maa ngi koy ñaanal tedd nga ak wóolu ga gën a am njariñ, moom mi nga xam ni liggéeyal ko mooy samay xam-xam. Maa ngi koy ñaanal tedd nga ak wóolu ga gën a barkeel, moom mi ñu tànn tey yeddaa nga. Mooy sunub sang, sunub soppe, sunub xarit bi nuy tànn bi bari lu néew, te moo di Muhammad mi gayndeg noon yi tey boroom xam-xam ba, moom mi nga xam ni sama tooñ ak sama réer ci moom la fare. Yàlla tabaraka wa taala mi ma teral, yàlla na ko dolli tedd nga moo ki ñoñam ak i sahabaam yu tedd ya. Yàlla mi ma may la gën a màgg, yàlla na ko dolli tedd nga moo ki ñoñam ak i sahabaam yu mag ya. Yàlla tabaraka wa taala mi ma fegal ak wër, yàlla na ko dolli tedd nga gu sax moo ñoñam ak i sahabaam ya di góor. Ginnaaw loolu maa ngi sàkku ci Yàlla tabaraka wa taala mi ma faral lu dul lu am njariñ, mu may ma ndimbal ci ak xasida goo xam ni day jubal ñi ci kër yi ak ñi ci réew yi ak ñiy tukki ak ñi tukkiwul. Tey rajas woo xam ni gàcceel na wurusu yaa xóot ak duru, di ab xam-xam ci mbindeef yi, tey ab dundu, di fekk noon yi ak ñaawi teggiin, di boole ngën gi ay jikko ak i teggiin. Aw turam moo di lii bijji ak topp tey jañ ak woru. Yow mi sàkku Yàlla tabaraka ak yegg ci moom, jàppal xasiida goo xam ni ay kaweem duñu deñ mukk. Man mii di jaamu Yàlla tabaraka wa taala tey liggéeyal yonte bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, maa ko wax ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala mi nuy jublu ci ay xaajo. Dama ko way ngir yar ci ñi aju ci man ak yéege leen ak sell leen. Yow murid bi, jàppal sama dénkaane bi, kon danga am ci moom mboolem loo bëgg. Del jiital xam-xam ci jëf boo bëggee am say mébét. Bis bu set del jàng te koy jëfe. Xam-xam day dundal xolub kuy jàng, di leeral bakkan bi, di ko fegal ay lëndam. Na nga xam ni mbindeef yi ci xam-xam ak diiña lañuy rawantee, del muñ. Képp ku gën ci ñoom ñaar la gëne, waaye du ci ndamoo ay nit ñu baax. Sunu boroom nee na bu ëllëgee askan am kenn du laaj kenn, kon del sàkku ak njub. Boo dee jàng da ngay sàkku ndimbal ci Yàlla tabaraka wa taala, tey taxoo sellal, tey jàng bu baax, tey sàmmonte. Ndax sunu boroom képp ku ko aajowoo ba fëgg buntam dana la tàbbal. Del jàng tey jëfe waxtu wu nekk, tey roy ñu yiw ñi. Del wuuteeg bakkan bii nga xam ni day sàkku ab regaay ak i nelaw, tey mooy kin war a topp. Del wuuteeg képp ku lay gàllankoor ci Yàlla tabaraka wa taala mi nga xam ni mooy ngën gi ku ñuy jaamu ci ak dëgg. Am na lu mat juróom yëf yuy waral yegg ci Yàlla tabaraka wa taala mi bind ñépp. Ba ca jiitu moo di taqoo julli mbooloo ak bàyyi képp ku jeng ku yàq, ak jiital ñaan ci jëpp xaajo, ak xalaat xaq sunu boroom ci mbindeefam yi ngir jëmmam.
Ak digg doomu, bañ a sàggan, bañ a ëppal. Yow mii bëgg a yegg ci Yàlla tabaraka wa taala, am na lu mat ñeenti noon yoo xam ni nii bul ànd ak ñoom mukk. Képp ku bëgg a topp Yàlla tabaraka wa taala mii may ku nekk la mu bëgg, ñeenti ñii ñoo lay noonu: Iblis, bakkan, bànneex ak àdduna. Képp ku leen topp rot. Ku nekk da nga koy tëj ci ab kaso, dammu ngànnaayam, dooga sàkku ak egg ci Yàlla tabaraka wa taala mii maye ak texe. Seytaane dee ko tëj ci xiif bu digg doomu, àdduna dee ko tëj ci bañ képp ku jeng te jubul, bakkan dee ko tëj ci néewal say nelaw, bànneex dee ko tëj ci noppi. Yow murit bi del taqoog teggin, ndax day fekk balaa ak ñaawu mbir. Bokk na ci teggin yërum koo mag ak wormaal ko la mag, ak def ni sa bopp ki nga maaseel, ànd ak di wéeru ca kañu jiital. Bokk na ci teggin di laabire képp koo gis ci mbindeef yi. Kuy mooy Yàlla tabaraka wa taala dee ko yéene ak tuub ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala mii tere ak bew. Yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama nee na sama xeet wi duñu deñ di nekk ci aw yiw li feeg mag ñi ñi ngi yërëm gone yi, gone yi itam di weg mag ñi. Del roy jubuk imaam ya, bul sàkku ci kenn mu jox la sa xaq bu fekkee bëgg nga kawe saw xeet. Bul toog ak ku la mag ci kaw te lor waralu ko, bu fekkee moo ko sàkku ci yow. Boo toogeeg moom del toroxlu tey suufeel sa bopp ci moom te ànd akuk wekk. Képp koy sàkku barkeem bul toog ak moom ci ab lal, bul ko ñooxu ci ab jataay, del sellal sab xol ci moom. Bokk na ci teggiin bàyyi bakkaari ay xayib yi, ku leen bàyyi xam yu nëbb yi. Bokk na ci teggiin di jéggale ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala tey bañ a noonoo kenn. Bokk na ci teggiin bari looy jàng Alxuraan ak julli ci yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Yàlla na koy Yàlla tabaraka wa taala dolli tedd nga ak góolu moo ki ñoñam ak i saxaabaam. Li feeg murit buy topp ndigalul sëriñam bi koy yar te xam mi ngi jariñu ci moom. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Xatu 68 ci diwaanu Ilhamu Salaam fi zabbi an diinil islam. Sëriñ bi xaadalahoo laaw maxtaara lahoo bi mu tàmbalee ci turu Yàlla tabaraka wa taala sant ko, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka, xam le ni boroomam mooy kilifaam gi féetewoo léppam ci àdduna ak alaxira. Lii la wax: maa ngi ñaan sunu boroom may ma kóolute ci lépp lu ñuy ragal. Ginnaaw loolu daa am ci murid yi ku tudd Muxtaar Saar, moom laay waxal fii ak ñi ànd ak moom ci ay taalibe yu baax. Muxtaar, yaag ñi nga àndal doxuleen te ànd ak ngërëm akuk sant akuk jigeel ak njéggal akuk baal. Yal na leen Yàlla tabaraka wa taala fay ngën gi le muy fay kuy def lu baax waxtu wu nekk. Rafetal ci bi ngir jëmmi seen boroom. Yal na leen Yàlla tabaraka wa taala defal ngën gi ak rafetal, moom mi tabax asamaan si. Sunu boroom laa àndal te mooy sama kilifa ci àdduna ak ëllëg. Ñaan gi nag Muxtaar képp laa ko jagleel. Yal na la Yàlla tabaraka wa taala fay ci àdduna ak alaxira ba nga am mboolem li ngay bëgg ak li ngay tànn. Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillah Ibnu Muhammad al-Makkiyu moo ko wax, bind ko. Yal na tabaraka wa taala jëflanteeg moom ak jullit yépp ci ak ñeewantoom gu nëbbu ga ak mbiram yu sew ya, amin. Loolu mi ngi ci xatu 69 ci diwaanu Ilhamu Salaam boobu. Sëriñ bi xaadalawoo laaw maxtaaraloo nee na lii moo ko tudde nattu daaji ak xalima ngir jëmmi Yàlla tabaraka wa taala mi ko faral metti bu njëkkoon. Maa ngi lay digal nga jug ci jaamu Yàlla tabaraka wa taala, boo dee ragal mu raw la, kon dees na la fegal ak woru te danga kawe. Boo yaakaaree Yàlla tabaraka wa taala Da ngay jëf tey sell ne tey bañ a xemmeem ak a mébét. Sunu boroom jaamu ko lay sàkku ci yow. Sàkkul ndimbal ci moom ci jaamu ko tey sopp ay jaamam. Amuk sunu boroom moo gën a fes junj yi di ñawal sam xel. Képp ku xam Yàlla tabaraka wa taala jeex jeex ci moom takk, ànd akuk jàkkaarloo goo xam ni du deñ. Loolu mi ngi ci xatu 70 ci diwaanu Ilhamu Salaam. Wallahu a'lam. Sëriñ bi xaada lahoo la maxtaara lahoo nee na dee leen dox jëm ci Yàlla tabaraka wa taala ci seen tànnuk bopp, te bu leen dem ba ami lor di door a jëm ci moom. Doxuk tànn mooy doxuk ñu tedd ñi, doxuk loru mooy doxuk ñu bon ñi. Képp ku doxul jëm ci boroomam di rafetal, mu tënk ko ci nattu yi. Rafetal mooy xëccuk ku tedd, nattu mooy xëccuk ku bon. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu ba tey mi ngi ci xatu 70 ci diiwaanu Ilhamu Salaam. Sëriñ bi xaadala wala Maxtaar loo nee na bakkani nit ñi ñett lañu: bakkan gor, mucc ci bépp xayib, nekk ci ak njub, ak bakkan bu tedd fa Yàlla tabaraka wa taala, di bañ itam lépp luy waral xayib, ak bakkan bu bon boo xam ni xamul ak njub, luy lor képp ci lay jëm. Bakkan bi nekk gor, moom kenn du ko jënd ngir ak kaweem aku goreem. Bakkan bu tedd bi moom la sunu boroom di jënd, moom miy teral ku ko neex. Bakkan bu bon bi kenn du ko jënd ngir ak suufeem gi ñuy gis. Bakkan bi nekk gor mooy bakkanub yonente yi alayhimu salaatu wassalaam. Bakkan bu tedd mooy bakkanub jullit yi gëm tey def lu baax. Bakkan bu bon mooy bakkanub yéefar yi gëmul te tooñuñu ku dul seen bopp. Loolu mi ngi ci xatu 71 ci diiwaanu Ilhamu. Wallahu alam.